Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Alors mbokk yi, ñu am occasion tey ci bisu bànneex bi nga xam ne Yàlla boole na ci muy ngénte ki nga xamee ni mooy Mbaye Sy Ndiaye. Seen bës aussi ñun xam nañu suñu diggante ak famille bi, ñu ñëw teew fi tey, mais aussi kenn ci ñi nga xamee ni xam nañu digganteem ak ki nga xam ne mooy Mbaye Sy, muy rakkam malgré di xaritam di léppam, ñu bokk aussi di liggéey. Serigne Fallou, dañuy commencer rek di la féliciter ci bisu bànneex bi nga xamee ni ñëw nañ bokk ko tey. Gannaaw bi ñu la nuyoo bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw Cogaan, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu spectateur seen buzz yëpp, ah mbokku internet yi, ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak ci bitim réew. Di la remercier yow tamit ci sa taxawaay ci famille bi ak sa taxawaay ci réew mi, macha Allah. Waaw, parce que jeune moom, ñun ñëpp ñoo bokk génération. Waaw, te yaa ngi ci sa liggéey, ah ànd ak sa équipe, macha Allah, teg fulla ak fayda, ànd ak ci yar ak organisation bu mat sëkk, di defar boobu ba léegi, macha Allah. Ñu ngi lay siyaar bu baax, di kontaan yow, di la remercier.
Alors jaadu na ñu féliciter la ñaari yoon tey, sa mag pour la deuxième fois muy tuddee sa waajur bu jigéen doom. Loolu ban yëg-yëg nga ci am, mais aussi nan nga ñu ko mën a jàngatal?
Waaw, yooyu moom mooy ñi ñëpp la bett, ñi ñëpp la bett, parce que man maa doon xalaat naan Mbaye kan la war a tuddee doom ji, parce que am na doom bu jigéen, tudde na ko sama yaay, loolu yàggul dara. Donc ñëpp la bett, ba ci sama yaay sax da ko bett. Waaye nag comme li ñuy wax rek, yaay moom bu baaxee loo ci def rek da ngay daanaka da ngay jël rek takk ndox rek di sotti ci géej. Xam nga du maa daanaka loo def rek day mel ni doyul, parce que moom loolu la ñu ji ci coono boobu la daj ci ñun. Yar nañu fi ñu war a yare, teg ñu ci fulla ak fayda. Xam nga kenn yabuñu, parce que moom kenn yabu ko, jaaral nañ ci yoon. Xam nga am yërmande ci doom. Sama yaay du ñaan, du la wax lii laa bëgg, defal ma lii, non non, yow yaay jóg dem defal ko, waaye moom du la wax defal ma lii. Xam nga te boo xefee sax mu jël moom di la jox. Donc yaay bu mel noonu moom boo ko amee ba pare jullite, macha Allah, da loo ko def rek fayoo ko, mënoo ko fay. Donc Mbaye Sy tam loolu la comprendre. Ñun tam ay rakkam ci moom la ñuy xool ci loolu. Mu doon référence bu mat sëkk ci fonk waajuram. Ñun tam ñu xool ko rek, waaw, di ñaan Yàlla laf ca daal.
Pour ne pas dire bariwul lu muy am. Man c'est la première fois ma dégg ko ñu ne diw tuddee na waay juram ñaari yoon doom. Loolu comme ni ko Bou Siteu di waxee, niveau la complicité boobu lan moo ko def seen diggante ak suñu yaay ju baax ji, Badiane Khady?
Waaw, moom la rek, moom la rek, moom la rek, parce que li ma la wax rek, tey waajur am na nu muy comporté ak doomam rek, lu ca am rek comportement boobu moo koy waral. Moom dafa am comportement bu mu am ak ñun, xam nga loo xamante ni ci loolu la ñu tàggat, féete nañu loo foo xamante ni lépp lu ñu xalaat ci moom rek dañ koy xeeb ci lu rafet, ci lu baax, pour jéem ko fay, te du tax ñu fay ko. Donc Mbaye Sy lii mu def ñun ñëpp la ko defal, ñun ñëpp. Boo gisee même Aram Joy ñi ñu ñëpp la ko defal, parce que yaay bu mérité lu raw loolu.
Alors damay ñaan Yàlla, Yàlla laf cat, mais ku fi ñëw dina xam ni Mbaye Sy ak ay rakkam, boo fekkee sax fi ñuy liggéeyee, man teewee naa ko, complicité dafa am seen diggante. Da ngeen xaritoo de trop, yabeel mineel. Complicité bi am ci seen diggante ki nga xam ne mooy seen kilifa Muy Mbaye Sy, nga xam ni seede yi fi jib tey ci suba gi wane na ni aussi taxaw ngeen ko taxaw rak.
Waaw, non, loolu moom ci sama papa la woon, yal na Yàlla yërëm ko. Moom moo ñu daan, moo ñu yaree noonu. Ñun am nañu ay doomu baay, mais tey boo fekkoon doo suñuy doomu baay tam, da ngay defee ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Loolu sama papa la woon, parce que fête bu mësaan a jot, ay 31 ak yii nii, day mën na dem jënd 50 kilos yàpp wala 100 kilos yàpp lay jënd ñëw teg. Comprendre nga? Ni feetal leen ci kër gi, toog leen ci kër gi. Bëggul ngay dem vacances, bëggul ngay dem tàggoo dem feneen. Xam nga, tout le temps lépp lu jëm ci boole ay njabootam ci la doon dox, lépp rek loo xalaat. Te aussi danaan bi muy waaj a génn àdduna, yàggul dara mu génn àdduna, di ñaan bi mu gënoon a fonk mooy ku nar a tàqale samay njaboot, bu ma fi jógee, Yàlla bu ma la raw. Donc moom moo dox loolu quoi.
Kon loolu ci yar bi la, éducation bi, ci loolu lañ leen nàmpatal entre
Voilà, loolu donc loolu moo tax complicité boobu continuer ba nii tey. Teg ci tam Mbaye Sy tam nekk mag boo xamante ni mag bu baax la, mag boo xamante ni ñëpp lay jàppale, day jàppale rakkam yëpp. Xam nga, mooy ci ñun ñëpp, ku ci nekk rek teg na la ci yoon ci bi mu jotee, woon na la fulla ak fayda ci bi mu jotee. Waaw, man mii di wax ak yow, man mii, man it tuddee na ma doom te rakkam laa. Donc loolu rek misaal la ci suñu xaritoo. Waaw, yal na Yàlla def cat rek.
Sëñ Fallou, am benn wax bu ma marqué, benn paa mu ne ay artistes ngeen naam, mais xel yi dañoo war a jël ci yéen référence. Ay artistes yu set ngeen, yu sell ngeen, du ngeen tux, du ngeen naan. Bari waa na li ñu doon baaxoo di gis sax artiste bu tilim wala di mel melokaan bi. Yéen ñëpp, macha Allah, Yàlla def na loolu nekkul ci yéen. Lan moo leen épargne ci loolu? Lan mooy seen secret ba li ñu baaxoo woon di gis ci artiste, yéen gisuñ ko ci yéen?
Dafa am sama benn frère boo xam ne dafa mës comme nii rek, affaire xale nii. Boobu ñu ngi nekk ay xale yu ndaw. Benn samedi ñu sañse ñu ñëpp, ñu di ñu dañuy dem baali quoi. Ñu jënd ay, ñu ànd ak suñuy copains, ku nekk jënd benn Marlboro téye, ñii dañuy tox. Bés boobu lañ mës a téye cigarette suñu àdduna, man maak sama frère boobu.
Da ngeen ko doon fooy.
Te fekk nañ suñuy mag kenn mus ci tox. Ñun biñ defee loolu, lu garaaw laa lay wax, ñun ñu defee loolu, affaire bi kalaate na. Bi affaire bi kalaatee, problème bi mu jur ci kër gi, da ngay mel ni dañuy jàpp ñii ak drogue. Dafa juróom problème bu garaaw, bu sérieux. Man sa waaye dama maa dugal néegam, ma toog, mu ne ma toogal, mu ne ma dama lay wax dara, mu ne waaw, mu ne ma du ma xeex, du ma la saaga, du ma la dóor, du ma la def dara, mais bu ma gisatee nga téye lii, damay xaru. Bés boobu laa nit bu toogee sama wet di taal si sax damay tiit. Barke Borom Tuubaa. Sama mag bi moom, sama beneen frère bi, gars yi dañ doon moom, parce que moom dafa am fit, da xawoon a affronté gars yi yooyu noonu, gars yi nar koo rey. Léegi am suñ benn copain bu ñu doon tooñ quoi, ba bu tudd Ablaye, mu ngi nekkoon Sandaga moom galerie. Bu demee naan copain bi ñii dañ leen fekkoon ak cigarette, ñu mel ni comme drogue lañ leen jàppee quoi. Comprendre nga? Boobu noonu la ñu gëj def lu mel noonu, ay cigarette ak ay yii nii bokkul ci ñun, bokkul ci ñun.
Kon ci yar bi la maanaam.
Même bi ñu duggee ci musique bi tam, mën nañoo dem fu ne ci àdduna. Man mën naa toogandoo ay nit yoo xamante ne dañuy def lu leen neex, ay ree lañ may def, kenn mënu ma influence ci àdduna, parce que noonu la ñuy yoree quoi. Donc loolu ci musique bi tam, ay musicien liggéey la, musique liggéey la. Nit yor def na lu ne ci musique. Tey ku mel ni Youssou Ndour, mais li mu créé ci ay emploi ak li mu def ci réew mi, mais te musicien la, musique ko may. Ah, kan moo ëpp njëriñ Youssou Ndour ci réew mi? Kenn. Wally Ballago Seck noonu. Donc musique loo xamante ne la lu yaatoo yaatu la, nit mën na koo def ànd ceeg fulla ak fayda pour booy yeeg ñenn ñi ngay xam foog ni ñenn ñiy foog ni pour ñu dugg ci musique faaw ñuy tàggalikoog seen sagoog wala faaw ñuy def yenn affaires yi. Ça n'a rien à voir, jotewul dara. Xam nga, fulla ak fayda, jaamu Yàlla, fonk say waajur, waaw.
Loolu kese la.
Sëñ Fallou, Wally Seck de ñëpp xam nañ ni mooy seen lead vocal, bu weesoo li mu nekk seen direct tamit di seen cousin. C'est vrai que sànq woote naa wax xëy na mu ngi bitim réew ak li ko teree ñëw et tout. Alors déjà woote bi mu woote tey, ñu bari aussi di laaj absence am. Man c'est la deuxième fois mu fay ñëw ci xew, wax dëgg Yàlla gisuma ko. Ban message nga ci bëgg a yëkkati?
Waaw, loolu moom, loolu man wax naa ci ba sonn. Maanaam Wally ak ñun dafa nekkul ay xew dem xew ak dem nangam. Xam naa ne Wally sama taaw ka ca topp, taawu Mbaye Seck ka ca topp, xam nga am na loo xamante ni dépassé nañ ko quoi, ay affaire xew. Même bu ko fekkoon Sénégal teggil nañ ko, parce que moom fu mu dem sonn, comprendre nga, fu mu dem dina sonn, dina sonal na mu fekki. Xam nga, donc yu mel noonu dañ ko koy teggil. Tey ñun suñu xew, kuy xaar naan non pourquoi Wally ñëw naag Wally ñëw la, mooy yaa ngi lam-laame ndax Wally yëg nañu, mooy yow train bi bàyyi na fi. Xam nga, ñu ne ko Wally dépassé nañu loolu quoi. Man mii sama guddi yi may def ay nuit yi marimba bu mujj bii Grand Théâtre, Wally daa ñëw toog di ma seetaan ba mu jeex. Yeneen yëpp passé, nga xam ni ci mbedd laa ko doon commencé, mbedd meeg fépp doon buuxante di ñëw ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc moom ba ko gars yi teg nee rek di bañ a wax ay ñëw naa ñëwul ak nangam sangam. Dèjà mu ngi Paris, mais mi ngi woote appel vidéo chaque instant. Waaw, loolu rek ça veut tout dire.
Très bien. Occasion la depuis le 12 avril passé, nga xam ne damay wax ni dafa mel ni dafa wanewaat renaissance su li nga xamee ni mooy Raam Daan. Wax dëgg Yàlla, ci style musical, ci innovation musicale boo xam ne gis nañ ko. Naka nga dundee bis boobu ci réussir ci côté spectacle, ci côté musique ak lépp, muy bis bu màgg bi ngeen jógee, muy le 12 avril?
Waaw, non, sant Yàlla rek, di ñaanal Wally mu gudd fan, suñu borom defal ko kàttan ak wér, mu gudd fan mook ay fansam, bépp soppeem, même ay noonam it, ñëpp yàgg fi rek te wér. Ak waa Ramdan, parce que Ramdan tam kenn demul ñu des ci liggéey bu sell, macha Allah, bu rafet, bu ànd ak rigueur. 10 fan nelawuñu, ñuy fanaan di répéter CICES. Xam nga, bu ñu yeewoo delluwaat.
Kon métti woon na quand même préparation bi.
Waaw, métti woon na, parce que toujours rek pour gën a bégal fans yi, ba gën a bégal soppe yi, parce que moom amatul droit à l'erreur. Donc lépp lu ñuy def rek mënuñu ko jël à la légère, faaw ñu fonk bés bi, def ci liñ ci war a def. Réussite baag lépp nag moom sant Yàlla la rek, dugg lépp gis nañu bu nekk, macha Allah, Yàlla na yàgg rek.
40 ans Wally Seck, mën nañ wax na renaissance su Raam Daan la waat quand même, beneen Raam Daan la ñuy gisaat fi mu toll nii ci côté style musical ak ci côté lépp, ndax keroog aussi yéen musiciens yi wane ngeen bu baax a baax beneen mélodie ci beneen façon.
Waaw, noonu la, noonu la. 40 ans li nga naan 40 ans, ça se fête. Waaw, fête nañ ko, macha Allah. Te renaissance boobu ngay wax moom am na loolu. Ku ñëw keroog ca spectacle bi gis nga ni Wally beneen façon spectacle la indi tey. Donc Yàlla na fi yàgg rek, ñu yàgg fi ñuy ñëpp di gën a innover.
Dernière question, ñu bari dañu naan Wally musicien bi dañ ko bëgg, moo tax buy fo ci musique sax dafay neex. Am na ku may toog sax naan ma musiciens yi ñoo gën a faa Wally que public bi nga xamee ni souvent ñoo koy seetaan. Lan mooy seen digganteeg Wally ci complicité musicale, ci tendance musicale yi nga xamee ni léeg-léeg xale yi dinañ koy tendance ak yooyu, ci instrument yoo xam ni Fallou Benjamin Mbaye si képp ku nekk si groupe bi rek vraiment yaa ngi siy dugal sa loxo?
Waaw, loolu moom dañ koy sante Yàlla rek, parce que Yàlla moo def loolu, entente bi, yéenante bi, bëggante bi, loolu Yàlla moo ko def. Xam nga, donc suñ borom lañ koy sante, parce que mën ngaa gis ay groupe yu bari te du demee noonu. Waaw, du seen yaafus, ñun du suñu njàmbaar, Yàlla moo ko dogal. Xam nga, Yàlla na Yàlla laf cat te gën ñu yokk doole, gën yokk kàttan, gën ñu jubóole ba lépp lu ñuy bëggaat mu gën a kawe, incha Allah, mu gën a kawe, incha Allah rabbi.
Sëñ Fallou, merci beaucoup. May am mbégte, am kontaan bu baax a baax si daje bi, di la encourager, di la féliciter waat bu baax.
Kontaan naa cogaat, jaajëf.
Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.